Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk mi, maa ngi lay nuyu, di la ñaanal tawfiq, di ñaan Yàlla boole defal ñu jàmm. Dama bëgg a ñëw tuuti rek indi ay leeral ci audio bi nga ma jox te ku ñuy wax Alpha Ba di ci wax. Alpha Ba moom, xam ngeen, xam nga Alpha Ba moom tekkiwul dara moom. Daanaka moom mook nefere wuy lang ci taatu bayeyam. Moo tax daanaka du jar ñuy rey sunu temps, mais dafa am lu ma bëgg a leeral rek moo tax may wax. Mais Alpha yitteelu ma ne moom ay maxaarijul xurufam sax leerul. Mais li ma bëgg a leeral fii mooy al ustaaz Muhammad Kama. Al ustaaz Muhammad Kama dafa sonal wahabiyuuna yi ci anam boo xam ne moo gis ñoom ñëpp nga gis ñuy defandoo audio, kii ku ne di def audio naan da nga koy raddu, da ngay raddu Muhammad Kama. Dama koy encourager ci mu continuer, parce que li muy def am na jeexital te itam mi ngi jariñ bu baax a baax, ndax bis bu nekk nga wan leen fu seen sëriñ tarxiise. Loolu bul bàyyi loolu. Léegi nag bu loolu paasee, dafa am lu ma bëgg a leeral tuuti rek ci li Alpha doon wax, te mooy dafa wax ni Cheikh Tidiane Gaye daf moo doon jéem a raddu Ahmad Lo. Foofu il faut ñu taxaw fi ci Cheikh Tidiane Gaye moo doon jéem a raddu Ahmad Lo, parce que waxuma waxu xuloo werante nii comme ça, kii bu kii waxee kii weddi, mais damay wax li nekk ci téere Cheikh Tidiane Gaye, ngeen seet ba xam loolu nu ngeen ko gisee ci téere Ahmad Lo. Loolu laa bëgg a tënk. Ak itam Fadal Sarr ma ne woon day jéem a corriger Cheikh Tidiane Gaye, lan moo ko ca fekk, loolu laa bëgg a leeral. Loolu nag dafay laaj ñu déglu ñu bu baax a baax. Mooy Ahmad Lo ñaari mujallat la bind. Mujallat, ñaari mujallat yi boo leen boole junniy page yi, ay page yu néew la manqué. Mais ki nga xam ne dafa bind ñaari mujallat yoo xam ne junniy page yi lu néew la manqué, te boo ca doon wàññi la ca di ay fen, kurus nga koy wàññee wala da ngay juum. La ca nekk ci ay tanaqud yépp boo ko bëggee wàññi, boo koy wàññi kurus nga koy wàññee wala da ngay juum. Mais nit bu fekkee dafa taxaw ci barab bu yàgg di wax lu dul dëgg, di wax lu dul dëgg, di wax lu dul dëgg lu mat 4 heures de temps, yow mi koy weddi ndax da nga fay taxaw 4 heures de temps pour weddi ko? 2 minutes doy na pour weddi ko. Moo tax Cheikh Tidiane Gaye lim bind ëpp na, waru li waru woon a am 200 pages. Cheikh Tidiane Gaye benn maanaam 15 page rek mënoon na cee raddu Ahmad Lo, ndax lim wax lépp mënula passé ne ngóor si de lim doon wax dara du ci dëgg. Lool rek la. Cheikh Tidiane Gaye nag ni mu liggéeyee téeréem, loolu laa bëgg a leeral ba mu leer ci bopp wahabi yu ne yi, ñu xam ne téere bii di kitaabu taqdis bayna talbis wa tadnis wa tadlis dafa dajji taqdisul ashxaas, tasaare ka tasar ba nga xam ne réseaux sociaux yi sax ñoo mujj sulliwaat taqdisul ashxaas, waaye kitaabu taqdis bu Cheikh Tidiane Gaye roboon na ko ba ñaanal ko ba dem yoonam. Waaye réseaux sociaux yi liñ fi nekk ñoom dañuy fekk ku ñu rob ba suul la ba say yax fënax, ñu ñëw sulliwaat la, dundalaat la. Lool la. Waaw, kon su ko defee ma dugg ci leeral yi, leeral masala bi ba mu leer naññ insha Allah. Ahmad Lo ci biir téeréem mi ngi doon sukkandiku ci benn mustashriq ku ñuy wax Nicholson, di wax li Nicholson di wax ci suuf yi, mu di ko cité di ko indi. Dégg nga loolu ba ci taarif bi mu def ci tasawuf sax, bi nga xam ne Nicholson def na ko sax, Ahmad Lo indi na waa jooju, indi na wax jooju. Cheikh Tidiane Gaye ni ko waaw, bu fekkee ab jullit buy wax ci yeneeni jullit day jëli keneen ku bokkul ci njullit gi, koo xam ne ab mustashriq la, wax ju ñaaw jami wax ca jullit ña mu cité ko. Léegi boo paree jëlil Mr Hamfar, bind na ci Muhammad ibn Abdul Wahab benn taqrir boo xam ne fa ñu jaar ba nangu Arabie Saoudi yépp, loxob Muhammad ki ñi yor nguur gi ak loxob Muhammad ibn Abdul Wahab ak Mr Hamfar ñoo ko dox. Te ci biir ànd boobu Mr Hamfar ci boppam mooy bind, nee na fexe na ba naan loo Muhammad ibn Abdul Wahab sàngara, fexe na ba njaalaloo Muhammad ibn Abdul Wahab, fexe na ba bàyyiloo ko julli, fexe na ko ba weddiloo ko Omar ibnul Xataab. Waa léegi Bu ñu sukkandikoo ci Nicholson li mu bind ci tasawuf, taw lam bind dañ koy gëm, lu wér la. Waaw, li nga xam ne moom la Mr Humphries bind ci Muhammad ibn Abdul Wahab, moom lu tax duñ ko gëm? Foofu la ñàkk maandu amee. Léegi nag nañ jël li Ahmad Lo bind foofu ci Nicholson, li mu wax ci tasawuf, ñu dem jëli li Cheikh Tidiane Gaye wax ci Mr Humphries, ci li mu wax ci Muhammad ibn Abdul Wahab, ñu dendale ñaar yi. Benn, ñu weddi li Mr Humphries, li Nicholson wax ci tasawuf, daal di weddiwaale li Mr wax ci Muhammad ibn Abdul Wahab, wala ñu gëm li Nicholson wax ci tasawuf, daal di gëmaale li Mr Humphries wax ci Muhammad ibn Abdul Wahab, ndax ñoom ñaar ñëpp ay mustashriq lañ. Mr Humphries ab mustashriq la, naka noonu Nicholson ab mustashriq la, ab mustashriq la. Te Mr Humphries ni mu àndee ak Muhammad ibn Abdul Wahab moo gën a jeexital, ndax moom dafa dund ak moom, ànd ak moom, bokkul ak Nicholson mi nga xam ne dundul ak tasawuf, day seetlu rek di bind. Ñaari point ngi noonu, lii la Ahmad Lo wax, lii la Cheikh Tidiane Gaye wax. Seet leen ba xam ñaari wax yooyu buy daan moroom ja, ñu jàll ci beneen. Ñaareelu point bi ci mbindu Cheikh Tidiane Gaye ak mbindu Ahmad Lo. Cheikh Tidiane Gaye li mu wax mooy nee na gis na ci mbindu Ahmad Lo ay fen yu baree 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 bari, nga xam ne nee na fen yi dafa nekk muwazzaa fi mabahisihi al kathira, nga xam ne mabxas boo ubbi rek daanaka dañ ko fekk aw fen ba téere bi jeex. Mais loolu bu fa Cheikh Tidiane Gaye yemoon, dañ naan ko déet, indil firnde, da ngay indi ay amsila yuy wane ne téere bi ay fen a ngi ci. Cheikh Tidiane Gaye indi 10 misaal yoo xam ne nee na ay fen la yoo xam ne Ahmad Lo def na ko ci téere. 10 misaal, 10 misaal yooyu dama ciy lim yennat, dama ciy lim yennat, ndax ñun lu ñu wax dañ ciy duut baaraam. Pour ñu comparer ñaari téere yi, ñu dendale ñaari téere yi. Léegi nañ jël fukki fen yooyu yi nga xam ne Ahmad Lo def na ko ci téereem bi te Cheikh Tidiane Gaye tiiñal ko ci, ñu lim ci ay benn benn. Ahmad Lo wax na ci téereem nee na suuf yi araamaluñ, maanaam wax naa ko ba sonn, kum neex mën ngaa takk sa ndey, kum neex mën ngaa takk sa doom, kum neex ki nga bokkal ndey ak baay mën nga koo takk. Loolu mooy numéro 1, benn fen la ci fen yi. Léegi nag yéen ñi may déglu, yéenay seet. Cheikh Tidiane Gaye nee na lii Ahmad Lo wax ci suuf yi ne dañuy takk seen yaay di takk seeni doom, Cheikh Tidiane Gaye nee na loolu aw fen la. Léegi nag yéen ñi may déglu yéenay dëggal seet ba xam li Cheikh Tidiane Gaye wax dëgg la wala du dëgg. Yéenay seet ngeen xool ba xam Ahmad Lo li mu wax dëgg la wala du dëgg. Man moom, man pour man li Cheikh Tidiane Gaye wax mooy dëgg. Lim ne Ahmad Lo dafa fen, wax ji mu wax amul, loolu laa gëm. Léegi nag yéen yéenay seet lu ngeen gëm. Da maa ngi ci ba léegi da nga may topp pour mën a xam ne da maa ngi ci dendale ñaari téere yi. Téere Cheikh Tidiane Gaye bii nga xam ne fooy yi bariwul, maa ngi ci di ko dendaleeg di ko muqaarana ak téere Ahmad Lo bee nga xam ne 1000 page yu manqué la. Ci loolu laa nekk, mais continuer nga topp ma bu baax a baax. Ñaareelu fen wi nga xam ne Cheikh Tidiane Gaye nee na Ahmad Lo fen na ko ci téereem, mooy nee na Ahmad Lo dafa wax ne hada al manha yaani al awraat yuassiru salbiyan ala al jihaadi bil quwwati didda a'daillah wa yad'u ila al iktifaa'i bil ixtibaai fi zawaya wal xalaaya li tardaadi hadihi al awraad turuqiya. Ahmad Lo nee na lii nga xam ne jubluwaay bii nga xam ne mooy wirdu suufiya yi, nee na day jeexital ci jihaad ji Yàlla tëral ci lislaam, nga xam ne léegi day tax dootoo jihaad, wirdu yi day tax dootoo jihaad, ndax da ngay nekk ca zaawiya ba rek di baamu wirdu yi, di ba wird ko wirdaat, doo jihaad. Cheikh Tidiane Gaye nee na loolu aw fen la encore, ndax nee na fii ci al asrul xadis wala boog waaw mën nañ koo tudde noonu sax, nee na suufiya yi dong ñoo fi def jihaad. Cheikh Omar ca almahdi yuuna ca Soudan contre ingilis yi, assanusi yuuna ca Libi, al umari yuuna ca Sénégal ak ca Mali contre français yi, alxamaahi yuuna ya ca Mauritanie.
Mu ne nag ana ban barab la benn wahabi masa taxaw jàmmaarloo fa genn lëg gu wedd Yàlla? Mësta am, mësta for wenn xeer sànni ko ab yéeféer. 50 xare lañ jot a def akus néew yoo xam ne ay jullit lañ doon tuur seen deret, ba am na ci ay jullit yoo xam ne am na ñoo xam ne am nañ 3 at mënuñoo aji Màkka, am ñu am 4 at mënuñoo aji Màkka, am ñu am 2 at mënuñoo aji Màkka, ndax ay woowu nga xam ne wahabi yoona yi taal nañ ko ci ay jullit ne ñoom. Léegi suufiya yi seen wirdi yi dafa tax duñ dem jihaad, loolu aw fen la. Ahmad Lo def na ko ci téeréem bi, Cheikh Tidiane Gaye nee na loolu aw fen la. Léegi nag dendale leen fii ci Sénégal gii, nañ tàmbalee fii ci Sénégal gii ñu dëkk, ban wahabi moo fi mas a jihaad? Benn wahabi mos fee taal jihaad. Suufiya yi kese ñoo fi mas a taal jihaad. Waa léegi nag dendale leen la ca téere bu rëy ba ak li ci téere bu ndaw bi ba xam lu ciy dëgg. Ñu joxaat la misaal ci fen yi, parce que il faut ñu jox la ci ay quelques misaal. Waaw, bi ñuy mujjee beneen misaal bi ñu lay mujj a jox mooy Ahmad Lo bind na ci téereem, nee na mi ngi ko jële ci Maigret nag, nee na Muhammadul Xaafiz bi muy tabu al ifadatul ahmadiya, nee na dafa am yum ca génnee ay xaqaiq marra yu ca nekk mu génnee ko. Léegi looloo tim aw fen la, mooy al ifadatul ahmadiya at Tayyib as-Sufyaani moo ko bind ba noppi faatu bàyyi ko fi te mooluñu ko, mu nekk ab maxtuut. Muhammadul Xaafis ñëw jël maxtuut boobu dal di koy tabu génnee ko. Maigret daane tabu bi téere bi am na luñ ca génnee. Loolu nu mu ko mën a xamee? Benn waay bu taalif ab téereem te taboogu ko dal di faatu, keneen ñëw ci gannaawam jël téere boobee tabu ko. Benn waay gis téere bi daane téere bi dindi nañ ci jumla sàngam ak jumla sàngam ak jumla sàngam. Loolu Maigret wax ko, Ahmad Lo moom rusu koo nettaliwaat, mu nettaliwaat ko ci téereem bi. Cheikh Tidiane Gaye duut ci baaram ne ko lii aw fen la. Gis ngeen téere bu ndaw bi lee mu rey téere bu mag bi. Dégg, jàppal bu baax li ma lay wax. Kon misaal yooyu ma la jox ci ne téere bi, téere Ahmad Lo bii nga xam ne 1000 page la yu manqué 15 xaw ma, Cheikh Tidiane Gaye wax na ne la ca nekk ci ay fen kenn xamul nu mu toll, waaye joxe na ci ay exemple, ndax bu doon dafa wax rek te joxewul exemple kenn du nangu li muy wax, mais joxe na ca exemple, génnee na ca 10 fen yoo xam ne ma nga ca taqdisul ashxaas fil fikri suufi, exposé ko wax ne yii yëpp ay fen la. Te buñ ko waxee li gënoon ci wahabiyuuna yi, bu ñu waxee ne lii aw fen la, ñoom ñu taxaw ne du aw fen ndax nangam. Suñ ne su Ahmad Lo ne suufiya yi araamaluñ takk seen yaay, Cheikh Tidiane Gaye ne ko loolu aw fen la. Lu wahabiyuuna yi war a def, dañoo war a wax ne du aw fen ndax loolu am na barab sàngam, bind nañ ko ci téere sàngam nangam nangam. Mais feeg mënuñoo joxe misaal rek, ñoom d'accord nañ ne aw fen la. Su waa ji waxee ne suufiya yi duñ dem jihaad ndax seen wirdi yi, Cheikh Tidiane Gaye ne ko loolu aw fen la, ndax boo ko tàmbalee ci Sénégal gii suufiya yi kese ñoo fi mas a def jihaad, ñoom it dañoo wax ne ñun wahabiyuuna yi mas nañoo def jihaad barab sàngam, su ko defee ñu xam ne kon fenuñu, mais bu dul loolu aw fen lay doon. Ñu ñëw ci sunu ñetteelu point ci muqaarana bi ñuy def ci diggante taqdisul ashxaas fil fikr suufi ak kitaabu taqdis bayna talbis wa tadnis wa tadlis, maanaam ci diggante li Ahmad Lo bind ak li Cheikh Tidiane Gaye bind. Ñu ñëw, xam nga lim naa akazib yi ba noppi, léegi ñu ñëw ci tanaqudaat yi. Cheikh Tidiane Gaye wax na ne téere bi li ci nekk ci ay tanaqudaat bari na lool, muy téere Ahmad Lo bi li ci nekk ci ay tanaqudaat dafa bari ba jéggi dayoo. Waaye bu doon dafa wax ne téere bi am na ay tanaqudaat ba noppi cité wu ci dara, bu boobaa li muy wax duñ ko nangu, ndax dañ naan ah am na ay tanaqudaat ak ana tanaqudaat ya, mais dafa firndeel li muy wax, mu lim 15 tanaqudaat yoo xam ne lu ci nekk mi ngi ci téere bi, soo demee ca page yam la jox da nga ko ci fekk. Te ñoom wahabi yu ne yii di cuul cuul yi di wax, gis nañ loolu, gis nañ tanaqudaat yooyu. Moo tax Cheikh Tidiane Gaye du leen mën a neex, ndax dafa toroxal seen sëriñ, du leen mën a neex. Léegi nag tanaaqudaat yooyu nañ ci lim rek, nañ ci joxe misaal. Misaal mi ñu ciy joxe mooy dañ koy joxe ci Talemsaani mi nga xam ne ngóor si tudd na ko fi, Alpha Talemsaani. Talemsaani mi nga xam ne Alpha tudd na ko fi. Talemsaani moomu Cheikh Tidiane Ahmad Lo indi na ko ci téeréem, wax na ne Talemsaani Téere yim fi bàyyi, bi ci gën a wér mooy Sharxul Fusuus. Nee na moo ci gën a wér. Yaa ngi dégg li may wax de, ci tanaqud yi laa nekk. Nee na Sharxul Fusuus moo gën a wér ci téere yi fi Talamsaani bàyyi. Ba noppi wëlbatiku wax ne Talamsaani téere yi mu fi bàyyi kenn moolu ci benn, kenn moolu ci benn téere. Ba noppi wax ne Sharxul Fusuus moom amul, dafa maanaam mafqud la. Léegi laaj bi ñuy laaj foofu mooy benn waay boo xam ne dafa taalif téere, te téere yi mu taalif kenn moolu ci benn, ba noppi téere yooyu dañoo réer, kenn gisu leen, ba noppi yow nga ne bii moo ci gën a wér. Sëriñ bi, loolu du tanaqud? Tanaqud bu méttee métti la. Talamsaani li mu taalif ci ay téere kenn moolu ci benn téere. Loolu benn la, loolu benn affaire la. Bu yemoon foofu day neex, waaye yemul foofu. Mu ne ba ca gën a wér mooy Sharxul Fusuus. Xaw ma nu mu ko mën a xamee nag, téere bu ñu moolul nga xam ne moom mooy bi gën a wér ci téere yi. Bi ci des nga ne téere boobu sax amul, amatul. Yow bi ngay bind téere bi, yow moom téere bi gisoo ko, tegoo ko bët, mosoo koo gis. Yow mosoo koo gis, kenn mosu koo móol, waaye nag moo gën a wér ci téere yi mu bind. Sëriñ bi, loolu lan la? Loolu tanaqud la wala du tanaqud? Kon ay amsila lañ lay jox yoo xam ne boo demee ci kitaabu taqdis, boo demee ci taqdisul ashxaas fil fikri suufi, da nga ko ciy fekk. Kon jàppal misaal moomu. Ma joxaat la meneen misaal ci tanaaqudaat yi nga xam ne Cheikh Tidiane Gueye génnee na ko ci téere nguur si, muy Ghazali mi nga xam ne ba tey Alpha tudd na ko fi, al imam al Ghazali. Nee na moom borom téere bi, borom taqdisul ashxaas, nee na Ghazali ci boppam daf daan nëbbu pas-pasam ci waxdatul wujud. Mu ne waaye boo demee ci téere sàngam ak téere sàngam ci téere Ghazali yi, nee na da nga ca fekk mu tesaare ca xalaat boobu. Léegi beneen tanaqud bu gën a garaaw a ngi noonu: naka ngay nëbbe dara ba pare dem def ko ci say téere, tesaare ko? Léegi déjà Ghazali wax na ci waxdatul wujud, waxul ci waxdatul wujud, gëm na ko, gëmu ko, loolu du wax ji. Wax ji mooy mi ngi ci naka la moom nee na Ghazali ñaw gi mu am ba nga xam ne moo taxoon mu not boroom xam-xami jamonoom, ànd ak ñaw googu ndax nga xam ne dafa boole woon yu bari comme nam ko waxee, naka la mën a boolee loolu ba noppi ñaw ñaw googu ba noppi di nëbb dara, faf dem bind ko ci ay téere tasaare ko? Beneen tanaqud mi ngi noonu. Te buñ ko toppoon benn par benn, da ngay gis ne maanaam ab sàgganu bu rëy la. Taqdisul ashxaas fil fikri suufi sàgganu bu rëy la ci ki ko bind, dafa sàgganu. Waaw, ab sàgganu bu rëy la. Wala fii nag nee nañ ab sàgganu kenn du ca wax nii laa defoon, ndax boo koy nettaliwaat di sàgganuwaat. Waaw, kon nag daanaka wahabi yu ne yi di cuul cuul yi ay alfa yu kenn xamul, sàgganu bi Ahmad Lo def moom la ñu gën a siiwal rek te xamuñu ko. Jàpp ne dañuy may téere bi buzz, parce que téere bi ak sàgganu la. Ak sàgganu nag boo ko mayee buzz yaa ngi rey borom. Gannaaw loolu nag Cheikh Tidiane Gaye topp téere bi, bi mu indee tanaaqudaat yi, mu indi talbisaat yi, lëntal yi nga xam ne nguur si def na ko ci téere bi, mu indi ci lu mat juróom-ñaari lëntal exposé. Parce que Cheikh Tidiane Gaye bu bëggoon ñëw fen waa ji fen ci téere bi rek mu daal di koy bind, kon Cheikh Tidiane Gaye dana am 20 mujallat. Kon 20 mujallat dana ko am. Mais comme que dafa bari, da ngay ñëw joxe ci ay exemple. Dafa mel ne jaaykat bi rek, jaaykat bi buy wane ay yére yi muy jaay, du wekkandoo yëpp, am na yoo xam ne ñu ngi ci biir, mais day génnee yenn rek wekk ko wane ko pour wane ne fii lee fi nekk. Téere Ahmad Lo bi nag noonu la ko Cheikh Tidiane ngay def, ñëw fekk fii, fekk ci ay fen yu dul jeex yoo xam ne kenn mënu koo iqsa, mu ñëw daal di ciy tànn 10 fen, daal di koy wekk wan ko gaañi ne leen gis ngeen téere bi yu mel nii yii ngeen di gis nii bari nañ ay nawle ci biir téere bi. Tanaaqudaat yi mu def ko noonu, talbisaat yi mu lim ci juróom-ñaar def ko noonu, taxrifaat yi mu lim ci juróom def ci noonu, door a ñëw nag ci layyu anaaqi nusuus. Mooy Ahmad Lo ni muy binde day fekk nas boo xam ne waxul lim bëgg a wax, maanaam moom li mu bëgg ne loolu la nas bi wax, nas bi waxul loolu, mais da koy forcer nas bi pour nas bi wax loolu, dal di koy tëwil ci yaani wala nulaaxis wala naqsidu wala yu demee noonu. Kon boobu leer na. Ba mu fa jógee nag door a indi nag taxmilu nusuus ma la tutiq, mooy nas ñu yen ko maanaa moo xam ne bokku ca.
Yan ko maanaa moo xam ne bokk ci. Bi mu paree nag daal di wut ay leçon jàngal ko ko, muy duruusun la budda minhu. Ba muy tëj nag mu jàngal ko ba mu posé ko question boo xam ba àdduna di tukki Ahmad Lo du ko tontu, ndax fu mu ko tontee def tanaqud. Mooy lu tax tuddul ab tariqatul muridiya bil ismi, mooy fu mu bëgg a tudde Serigne Touba du tudd turam, waaye da koy jaaree ca gannaaw, day fekk lu Serigne Touba gëm mu jéem a màbb loola. Su ko defee yow yaay dégg ci ay waxam ne Serigne Touba li mu doon dund dug dëgg, loolu nga ciy dégg, mais du ñemee tudd Serigne Touba ndax xëy na Baye Fall yi ñoom seeni cours lañ yor, waaw, du ko tudd, waaye day fekk principe bu Serigne Touba gëm mu wax ne loolu baatil la, te du tudd ki mu bëgg a tudd. Question la boo xam ne su'aalun muhayyir la, waaw, muhayyir la. Kon yi muy def kon kitaabu taqdis bayna talbis wa tadnis wa tadlis, Cheikh Tidiane Gaye liggéey bi mu ci def jéggi na dayoo. Kon nag téere boobu ku koy raddu, man pour man Cheikh Tidiane Gaye waru ci woon a bind lu mat 200 pages, mais 15 page doyoon na, parce que bu doon tey ci akasi bi daf cee indi benn exposé benn tanaaqudaat yi mu exposé ci benn layu anaaqi nusuus mu exposé ci benn, lu ne mu exposé ci benn rek pour wane ne téere boobu baaxul kese mu jeex. Parce que boo taxawee 15 waxtu di wax lu dul dëgg, man su ma paree su ma lay weddi du ma fa taxaw 15 waxtu, 2 minutes laay taxaw weddi la mu jeex. Noonu la Cheikh Tidiane Gaye def ak Ahmad Lo, mu nekk radd boo xam ne raddun ilmiyun haadiun. Ci la nag ku ñuy wax Fadal Sarr jógee, moom la ngóor si di tudd ne dafa xamul ne histoire bi demee, mais kon du ko wax. Moo tax danañu dugal ci PDF, danañ ci dugal raddu bi Cheikh Tidiane Gaye def ci Fadal Sarr ak axtaau Fadal Sarr yu bari yépp danañ ko dugal insha Allah. Fadal Sarr moom bu fekkee mi ngi may dégg moom yooyu moom du ci jéem a duggati moom, waaw, yooyu moom dafa mujj sax di wut ndimbal ci Ahmad Lo. Boo xoolee na mu waxee ca jeexital ga, da doon wut ndimbal ci Ahmad Lo, mais Ahmad Lo ñemewul a bindaat. Waaw, ñemewul a bindaat parce que li mu indi lii dajji na ko dajji goo xam ne moom buy bindaat du am fu mu ko teg. Moo tax est-ce que Ahmad Lo moo bind sax, moo bind, parce que tanaaqudaat yi ni mu baree nii ak kii loolu day wane ne ab mbooloo moo dajaloo woon rek, ñii di bind fee, ñii di bind fee, loolu nga ciy dégg. Waaw, kon defe naa loolu leer na. Léegi nag beneen yoon danañ ñëw ci dendale Fadal Sarr mi ne woon day corriger Cheikh Tidiane Gaye, te moom dafa xamul sax même li mu doon corriger Cheikh Tidiane Gaye ci luga moom loolu sëriñam def na ko, Ahmad Lo def na ko, te loolu du fot, xanaa kay moom daa xamul rek. Waaye li ma ci gën a neex ba ko Cheikh Tidiane Gaye corriger ci naxwu ba pare, corriger ko ci luga, corriger ko ci balaaxa, bi mu wëlbatikoo nag def ci moom qasida boo xam ne kenn mësu koo dégg, alal jaahilil majhuli an yataallama. Beneen bi ma ciy dolli rek, maa ngi doon wax sax xaqaiq marra, mais xaqaiq murra la bi dammil miim, maa ngi ciy jéggalu. Waa beneen bi ma ci bëggoon a yokk tuuti pour leeral rek, li mu wax ne téere bi dafa wër maanaam aalami la, nangam nangam, dafa daj àdduna. Moom xamul ne am mbir daj àdduna du tax mu nekk dëgg. Liñ la ci limal ci ay fen yoo xam ne mi ngi ci biir téere bi ak ay tanaaqudaat yoo xam ne kenn mënu koo weddi mi ngi ci téere bi, nga xam ne ku ko ubbi téere bi da nga ko ciy fekk. Loolu yëpp ñu limal la ko ci. Loolu bu wëree àdduna tamit du ko tax a baax, ndax bu doon lu wër àdduna rek baax kon sàngara moo fi gën. Waaw, bu doon lépp lu wër àdduna rek baax na kon sàngara fi gën. Sàngara wër na àdduna, njaalo wër na àdduna, ba ci sax ña nga xam ne bañ daan jàng ca seeni daara dañ daan tëdd élèves yu góor yi yu ndaw ya fa nekkoon sax, loolu sax mi ngi bëgg a wër àdduna te taxu koo baax. Kon dimbali leen ñu ci dafa wër àdduna ak dafa lii dafa laa. Li ci nekk ci ay fen moom fu mu mën di dem, moom téere bi bu demoon ba yowmal qiyaama li ci nekk ci fen du changé. Moom fen moom fen rek la tudd. Fen moom duñ ne bu nekkee fii fen la, bu siiwee dootul fen. Loolu moom fen moom fen rek la, tanaaqud tanaaqud rek la. Waaw. Ne ko nag ala aljaahili almajhuli an yataallama wa illa yulaaqi alxizya, yulaaqi alxizya wa dhulla wa damma. Tadaxala fi amrin ala an juhudihi wa lam yastashir illa damiran axaa ama. Sa yaxruju mahzuman yajurru waraahu fadaixa maqhurin bi qalbin taxattama. Ara fadalan qad dalla Wa zulmu dëbuhu yunaasiru butlaanan yubaariku masama uallimuhu binnasri bacda hubutihi uaddibuhu bilshicri xatta yuqawwama. Gis nga ba qasida ba jeex, muy qasida boo xam ne bu jéggi dayoo la. Danañ ci ñëwaat, loolu dañ ciy ñëwaat parce que comme que laal nañ ko, dañ ciy ñëwaat gën koo leeral bu baax a baax ba mbokk yi xam ko. Waaw, ndax am na ñoo xam ne yëguñu dara ci histoire yi, am na ñoo xam ne ñeneen ne ay nettali nii rek la ñuy dégg. Su ko defee danañ dugal mbindum Cheikh Tidiane Gaye moom ñu muqaarana ko ak mbindum Fadal Sarr. Fadal Sarr moom booba la na mër moom. Waaw, Fadal Sarr moom booba la tekkeetul ñaari dërëm. Waaw, kon mu ngoog. Kon nag Mouhamad Kama, continuel ci ni ngay def silsila yooyu yi nga topp di raddu taqdisul ashxaas fil fikri suufi, yaa ngi ko teg ci yoo fa nga ko teg foofa la. Waaw, fa nga ko teg foofa la. Dafa tolloog na nag xol xasan na te wokkeesu ko ndax baaraam jotu ko, mais li nga leen di def nii doy na sëkk ay duma, ndax lépp luñ lëntal yaa ngi koy leeral te yaa ngi leeral luñ mënta lëntal. Kon nag sir ala barakatillahi insha Allah. Allahumma salli ala sayidina Muhammadin alfatixi lima ughliqa bila shakk walxaatimi lima sabaqa bila rayb nasir alxaq bilxaq bila nizaa walhaadi ila siratillahi almustaqim bila jidal wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala almursalin walhamdulillahi rabbil alamin.